Sonko dugg si na, les gars. Mbooloo maa ngi noonu, ngeen seen leen. Mbooloo maa ngi noonu, ngeen seen ñi ko àndoon ak moom. Ci ñii mooy ñi nga xam ne rek ñoo ko gunge bi muy ñëw. Li ngeen seen nii, daanaka ñi nga xam ne porte bi lañ taxaw leen di xaar mu dugg si. Sonko dugg si na, les gars. Sonko dugg si na li nga xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor. Sonko dugg si na, ngeen seen pétard ya tàkk na, gars yi yuuxoo nañ, poussière ba jóg na. Vraiment, si on te le dit, buñ ko waxee rek ci dëgg Yàlla tax, c'est exceptionnel quand même, c'est exceptionnel quand même, c'est exceptionnel quand même, c'est magnifique aussi. Sonko dugg si na, les gars. Cortège bi gudd na, près de presque 100 véhicules yoo xam ni départ na fi nga xam ne mooy Petit Palais. Ñi ko bëgg, ñi ko gëm, mu benn véhicule boo xam ni mu ngi ko identifié ni lii auto état la, auto ay particulier la. Daanaka mu nekk loo xam ne.
Billaa walaay, Sonko rek la ñuy topp, moom rek lañ gëm. Xaa Jandeer lañ jóge, ñu ngi jóge ba Jandeer. Billaa walaay, Sonko rek la ñu bëgg, billaa walaay.
Jaajëf. Voilà, ngeen seen les militants, les sympathisants, ñoom ñëpp. Sonko dugg si na, Sonko dugg si na, les gars. Sonko dugg si na jëm ci bés bu am solo bii, jëm ci meeting bu am solo bii. Sonko dugg.
Sonko la ñu bëgg. Ñun Pikine Rue 10, Pikine lañ jóge, ñëw rek ngir gis nga suñu digganteeg moom, bëgg Sonko. Mu wan ñu lu leer, projet bu leer moo tax ñu topp ko. Projet rek moo tax ñu topp ko. Moom rek a fi ne, moo fi ne.
Sonko à vie, à vie.
Jaajëf. Voilà, ngeen seen les militants, les sympathisants. Voilà, Sonko noonu dugg na ci stade bu Léopold Sédar Senghor, le leader de Pastef les Patriotes dugg.
Sonko rek la ñuy topp, barke alxuraan, Sonko rek la ñuy topp. À vie lañ seqa moom.
Voilà, les partisans, les militants, les sympathisants, ngeen seen noonu daan nañuy départ dugg si fi nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Pétard ya tàkk na. Regardez ces magnifiques images, xool leen image yu doy waar yi. Ousmane Sonko moo woote, gars yi wuy si ko, gunge ko, andi ko, mu dugg ci biir dispositif bu am solo également. C'est magnifique, c'est magnifique quand même. Ousmane Sonko dugg na ci biir stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko dugg na ci biir stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko dugg na ci biir stade Léopold Sadio. Jaajëf. Ousmane Sonko dugg na ci biir stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko ci biir stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko franchir na la porte du stade Léopold Sédar Senghor, dugg si na ci ter.
Ah, Sonko rek lay toog, barke Sëriñ.
Amee naa la, jaajëf. Ousmane Sonko dugg si na. Voilà, ngeen seen naa cortège bi bari na, bari na nit, macha Allah. Mais nag la ko jara ko jar, moo leen ko jaral. Le leader de Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko dugg si na ci biir li nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko dugg si na, jaajëf, ci biir stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko dugg si na. Poussière bi bari na, mbooloo mi bari na, mais nag il paraît que la ko jara ko jar. Ousmane Sonko vient de franchir le seuil de la porte du terminus du Termac du stade Léopold Sédar Senghor. Dugg si na. Voilà, ngeen seen les images di ko firndeel, ngeen seen les images di ko firndeel. Ousmane Sonko dugg si na ci stade Léopold Sédar Senghor. Merci les gars, vous étiez 29 000 à nous suivre, 30 000, 30 000 téléspectateurs à nous suivre. Voilà, Ousmane Sonko dugg si na, mbégte ma am solo. Bachir ak Dieye ñoo ànd ak yéen di leen ko dégtal. Bachir ak Dieye, Bachir Diop ak Dieye Massamba ñoo leen. Voilà, jaajëf.
Xoolal, bii rek la ñuy topp, bii rek, amul beneen bu baax baa ngi nii. Ku bëggul Sonko, ku bëggul
Sénégal 7 moom la ñuy topp. Ku bëggul Sonko bëgguñu la.
Sonko la ñu, Sonko la ñu xam. Sëñ Saliou Gueye. Sonko bu bàyyee politique bi ñu bàyyi politique. Waaw, bu bàyyee wala bu bàyyee politique bi ñu bàyyi politique, moom rek la ñuy topp.
Jaajëf. Voilà, ngeen seet ces images di ko firndeel.
Ku mer mereel Yàlla, ku mer na nga mere Yàlla. Billaahi, kenn du ñu fay ñun.
Station bi am na solo, jaa ngeen jëf. Voilà, daan nañu franchir la porte de stade Léopold Sédar Senghor. Ousmane Sonko moo woote, mbooloo wuy si ko. Bachir ak Dieye ñu doon ànd ak yéen depuis le départ des cœurs pour Dieye Massamba. Dieye Massamba mooy seen technicien, Dieye Massamba moo leen di Samba mu amal taxawaay bu am solo ci technique bi. Voilà, lépp ngeen am ko. Ousmane Sonko mu nekk vraiment situation yoo xam tey ji am na ngeen seen. Daan nañu egsi nag fi nga xam ni mooy terminus bu Léopold Sédar Senghor, Sénégal 7.
Non, Sonko bu ndaw.
Noonu kaay kaay. Voilà, ngeen seen ces images di ko firndeel.
Voilà, ngeen seen image. Di ko patriote bëgg a photo ak moom.
Oui ma oh.
Bëgg a photo ak moom, mais jàmbaar. Mais kilifa.
Inch'Allah, on va le faire.
Mais mobilisation bi ngeen yaakaar.
Qu'on est plus déterminé. C'est aujourd'hui qu'on va combattre le système. C'est aujourd'hui qu'on va éradiquer carrément et enterrer tous les gens yi nga xamante ni ñoo dugal Sénégal ci.
Pare que Sonko est toujours Sonko.
Sonko, même de sa tombe, il sera Sonko. Même de sa tombe, il sera.
Moom kilifa ci cortège bi. Bokkoon.
Sonko. Sonko. Sonko.
Dama ne waa régie ci xew bi ngeen bokk de, ndax ñun ñoo fi toog, waaye ñene ca gannaaw ñu ngi leen di nuyu. Ku lim jum, ku lim jum, ndem ñoo fi ne yore kàddu gi. Mais Madiaw, da nga wax lu am solo. Dama ne waa régie ci xew bi ngeen bokk de, ci mbooloo naam, ndax ñun ñoo fi toog distance, waaye ñene ca gannaaw ñu ngi leen di nuyu. Ku lim jum, ma jox ku lim jum, ndem ñoo fi ne yore kàddu gi. Kana dikk léegi ci kaw scène bi ki ñu gis muy cëpp?
Cheikh Bara Ndiaye la, l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye, sol lu weex, woote jàmm, ndax blanc, c'est la couleur blanche bi nga xam ne ça symbolise la paix, la pureté également ak l'unité. Ñu gis ko sànq muy également manifeste taxaw ci kanamu public bi. Mais ñi ngi doon wax sànq aussi lu jëm ci ndaje bi nga xamante ji ki ñuy xaar am na fu mu jógee ba am fu mu agsi, ñu doon ko rappeler sànq. Mais tamit li.
Li ci am solo mooy na gaaw ñëw wax nag, ndax nit ñi yàgg nañ fi lool. Am na ñu fi fanaan. Am na ku agsi, am na ku ñuy seen.
Il est là, Ousmane Sonko.